Yal na ko Yàlla génnee ci nattu yim nekk ba may ko jàmm.
Li ma jaaxal ci Sénégal, nit ñi bu ñuy wax seen waxi doomaraam, ñii kenn du leen gis ñu génn di leen artu, di leen femm, naan leen carrément lii du waxi nit, du waxi jullit. Bu ñu leen dugalee ndungu si nag, ñu commencé génn di ratatati naan Yàlla tegg ko nattu yee kii. Am na yoo xam du nattu Yàlla, nit ki moo nattu boppam. Seen làmmañ yii mooy seen nattu. Ñooy wax ba dugal seen bopp, tëj seen bopp ràpp. Bu ngeen jógee ngeen ni nattu Yàlla. Seen ñii fi ñu nekk du Jomaay, du Sonko, seen làmmañ moo leen fa dugal ci tuumaal as gor, tuumaal gor yu seen wecc, ñoo xam ni leer na ma ba leer Yàlla ni ñee ñu tuumaal, kee ñuy tuumaal moo leen gën a set. Bu ngeen jógee fi naan Yàlla teggi la nattu yeeg sama xarit, bu dee kii sa xarit la, war nga ko woo ci ruq yedd ko ci matul xarit ndax doomaraam la.
Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum. Ñëwaat naa nag tey, mais dama ñëw tey ci xalifu Medina Baye muy Cheikh Mahi Niass. Dama jàpp ne képp kuy jullit wala képp ku di nit sax, sa kàddu yi war na ko ñaaw, parce que bu ñu demee ba ab xalif général mën a jël ab saagakat ak ab duurkat ak yàqkatu der, kàddu yu ñaaw yi la Bah Diakhaté mi muy sant ak di ko ñaanal ak di ko ñaanal Yàlla yëkkati teg ko ci nit. Ñii ñooy seen kilifa diina léegi, ñii ñoo leen war a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Xoolal ñii.
Patriote yi dañoo mën a tontu. Patriote yi tey laa xam ne dañoo mën a tontu. Tontu ak ñoo ko man. Dafa am sama benn boy boo xamante ni Jaxate la sant, te ma woo ko, ñu ngi waxtaan. Léegi ma dugal ay kii pour tooñ ko naan, ma ne ko: yéen sant Jaxate, ban problème ngeen am ak Ousmane Sonko? Mu ne ma: yan Jaxate ñoo am problème ak Ousmane Sonko? Mu ne ma loolu amul. Ma ne ko xankay am na kay. Ma ne ko ndax Moustapha Jaxate ban problème la am ak Ousmane Sonko ak Bah Jaxate ak beneen journaliste Jaxate la sant? Mu ne ma soo ma àndee ñoom ñëpp dinaa la firi ñooñu ban façon Jaxate la, lan moo tax ñu am sant Jaxate. Ma ne ko xanaa dafa am beneen façon boo xamante ni noonu la nit ñi di am sant? Mu ne ma xankay, am na ñoo xamante ni dafa am sant bi ñuy am, du nekk seen sant vrai, waaye ni ñu koy amee loolu laa lay expliquer. Ma ne ko waaw, loolu mooy kan? Ay patriote yi. Mu ne ma Bah Jaxate ak Moustapha Jaxate ak ñi mel noonu, ñi nga xamante ni dañuy saaga Ousmane Sonko, waaye ay Jaxate lañ sant. Ma ne ko waaw. Ma ne mu ne ma man Jaxate laa sant, man ma nekk patriote, ma xam kan mooy Ousmane Sonko, ma xam lan mooy sant Jaxate. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga dafa am na ñoo xamante ni maanaam seen baay yi dañuy abandonné seen yaay bi ba bi ñu nekk ci seen biir yaay, baay ji day bañ a jël responsabilité doomam. Ma ne ko waaw, loolu day am, surtout Afrique la gën a bari. Mu ne ma waaw, Bah Jaxate noonu la amee ak Moustapha Jaxate. Léegi seen baay yi ñoo leen bañ. Ñii seen baay yi seen sant kenn xamul ban façon sant, xaw ma ay ñag lañ wala kenn xamul fan lañ jóge. Mu ne ma léegi ñoom seen baay yi bi ñu leen abandonné. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu moo tax ñu jël sant seen yaay, seen yaay yi ñoo sant Jaxate, moo tax ñu jël sant seen yaay, ñu naan leen Jaxate Jaxate. Nekkul ni ñun suñu sant moo bañ Ousmane Sonko. Ah, ma ne ko sa waay, bëggoon naa la tooñ de, waaye yow fu nga jëndee nii. Ma ne ko loolu metti na de. Léegi laa coupé téléphone ak moom, damaa rey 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 ba sonn. Ma ne ko yow yéen patriote, pourtant woo naa la pour sonal na nag. Mu ne ma xam naa ni danga maa woo pour takkal suñu sant bi, waaye raxas naa ko ba mu set. Na Sénégal yi xam ni Jaxate dëgg tey ànd ak dëgg. Jaxate dëgg du nekk saay-saay ju mel ni Moustapha Jaxate ak Bah Jaxate. Saay Jaxate dëgg du sosal nit loo xamante ni moom mi nga xamante ni moom moo koy sosal, moom sax xam na ni li muy wax du dëgg, te ñi ñu koy déggul ñoom ñëpp xam na ni li muy wax du dëgg. Kon man moom li ma koy ñaanal, ndax benn doomu aadama man yéenewu ma ko kaso, donte ñun démocratie la ñuy fight, waaye démocratie dafa am fu mu commencé, dafa am fu mu yem.
Kon kenn ku ne da ngaa libre nga wax lu la neex. Loolu sax mooy neexal, ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy attaqué Ousmane Sonko, bu ñoom ñëpp dem kaso, léegi ñun duñu am ku ñuy tontante, du neex. Waaye di sosal nit, borom njaboot, di ko wax wax ju ñaaw yoo xamante ni vraiment ku la ko wax sa njaboot yi, boo xalaatee ku la ko wax wala ñu wax ko sa baay wala ñu wax ko keneen, day métti. Xoolal ma patriote bi, tontu bi mu tontu Moustapha Diakhaté, te xam naa ni message bi bu ko déggee dana du ko neex. Kon yal na Sénégal am jàmm. Bah Diakhaté na mu am jàmm moom fu mu nekk, yal na yennee ci tolof tolof bi bu ñëwee am. Xam nga kaso am na ñoo xamante ne dañ ciy dugg pour ñu kii daal, ñu mën a comprendre li xew. Yal na kii doon mu bañ a jenn continuer di saaga, di sosal nit ñoo xamante ni du fa am benn firnde. Ndax Bah Diakhaté moo wax lu ko neex ba pare, moom mu ne dëkk loi lañu nekk, nañ ko woo. Léegi woo nañ ko. Man li ma ci gën a jaaxal, ñi ñuy génne naan dañuy manifester, Bah Diakhaté moo assumé naan wax naa lii, donte man moom pour man waruñu ko jàpp, waaw, ndax kenn gomoo ko. Waaye comme ci dëkk loi lañu nekk, moom sax moo soxla loi, ñu woo ko ci loi bi, mu dem ci terrain bi pour mu mën a andi firndeel. Kon yal na am jàmm. Waaye ñu mel ñi nga xamante ne dañoo bëgg a yëkkate ay wax yu mel nii, kon nañ bàyyi sénégalais yi ñoo. Ousmane Sonko tamit doomu jàmboor, nit ñi ñoo ko bëgg. Loolu mënoo leen ko dara. Nit ñi ñoo bëgg a Ousmane Sonko, ñi ñu ko bañ, ñi nga xamante ni bañ nañ ko wala bañuñu ko. Ñun ñi nga xamante ni sax nekkuñu woon ak moom ci benn parti, man bokkuma Pastef, waaye patriote laa. Xam nga nekk patriote, ça veut pas dire que ci Pastef nga bokk, waaye ànd naa ak moom ci liggéeyam, te gëm naa ni dina mën a changer Sénégal. Yaakaar naa ni Pastef wala patriote yi nga xamante ni Pastef la ñuy àndal, seen xol bi set na, te yaakaar naa ni ñoom li ñuy wax, bu sénégalais yi muñu tuuti rek, mënoon nañ changer lu bari ci Sénégal, ndax sàcc bi day jeex, ay yu mel yu garaaw yoo xamante ni moom mooy jeexal suñu xaalis, loolu yëpp day jeex Sénégal. Kon yal na sénégalais am jàmm, na ñëpp a am jàmm, ñu yéenante yéenante yéenan, xaw ma nu ñu koy wax, yéenante jàmm. Kon na jàmm yàgg Sénégal daal. Vive la paix, vive le Sénégal.
Waaye salaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar ak màggal. Waaw, man de gayen, man damaa jommi sax. Man de Bah Diakhaté, li ñu koy wax naan wax ne lii Ousmane Sonko, wax ne lii Ousmane Sonko, yëpp yëpp, barki yeneen bi. Xool, maa ngi déglu vidéo, maa ngi doog a déglu vidéo yi mu wax Ousmane Sonko ak waajuram bu góor. Mais kii kon léegi waa Benno Bokk Yaakaar, kon kii lan doon naan dañ koy dem di ko soutien ji ci dik. Non mais attends, mais gis nga ñii, gis nga xool, man su ma doon état bi, su ma doon justice, mboolem ña fa taxawoon yëpp di ko jéem a soutien ak avocat yi nga xam ne ñoo koy jéem a attel yëpp, barke Rasulaay, ñoo ñëpp dañ leen war a topp. Mais kii li mu wax papa Ousmane Sonko, lii dafa garaaw. Li mu wax Ousmane Sonko dafa garaaw. Waaw, mais gars bi nekk ni lii la génn ci gémmiñam wax ko. Non mais saa yi man saa yi waa léegi non, man mënu ma comprendre kii. Même xoolal, même procureur bu nekkoon procureur xaritu Macky Sall sax, wala mu nekk xaritu Benno Bokk Yaakaar, barke Cheikhul Khadim, kii waxuma dara, mais dañ ko war a tëj ba damm caabi ji ci buntu bi ak mboolem ku koy jàppale. Xoolal, barke yenent bi la, xoolal, yoon dafa war a dal seen kaw. Non mais kii li mu wax dafa ëpp. Mais lii nooy xoolee as gor di ko wax genre wax yi salte yi? Ah, nooy xoolee as gor di ko wax genre wax yi salte yi? Yow koo xam ne xoolal daraay lu tilim kenn xamu ko ci moom. Yéen de un benn Ousmane Sonko ñëw na souligner problème 94 milliards yi, boobu la jàmmam jeex. Ba mu ne 94 milliards yi, boobu la jàmm Ousmane Sonko jeex. Ndax 94 milliards mocce bi su ma juumul moom lañ génnee, mais mocce bi daf si am ñoo xam ne mu leer ma lem laal nañ ci te bëgguñu dil boobu mu kalaate. Amuñu neneen lu ñuy def di jéem a daan, di jéem a jël ay saar di monter di def ay n'importe quoi pour tuumaal as gor. Léegi li ngeen doon def yëpp Yàlla nanguwul na, parce que Yàlla bu nangoon tey heure bi Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, yéen a ngi ci pouvoir. Dama bëgg ngeen bàyyi seen jikko yu salte yi. Gis nga nit ki yàq der yi lan war a bàyyi ci réew mi. Da ngay xool ne nit neexu la, barke Cheikhul Khadim, nga dem pour yàq deram, pour uniquement pour yàq vie am. Mais loolu ban njëriñ la la amal yow mi koy def? Yow xaalis bu la mën a jox ci loolu, barke alxuraan karim, waroo ko jël sax di ko lekk ak say njaboot ay fen. Non mais gis nga kii, ah wallahi azim, Ousmane Sonko la ko wax de, mais barke alxuraan lii bu ko waxoon sama grand frère, man su ko waxoon man sama grand frère sans action politique, mu taxaw sama grand frère wax ko lii, wallahi, wala mu taxaw lii wax ko sama papa, barke alxuraan doon ko defati. Mais kii nit ku bon la. Kii ñi koy jàppale ñoom ñoo ko gën a yées, ñi koy jàppale ko gën a yées.
Mais kii wax ju bon ji mu wax ni seen Sénégal yi, déglu ngeen baax li mu wax. Lii si politique, lii politique rek jar na yow ngay jël wax ju bon gi di ko génne di ko jëmale ci ab jëmm daw jullit ni yow. Et puis ñu naan Ousmane Sonko dafa wax affaire kii. Ousmane Sonko, xool yéen a am majorité assemblée, jël leen dossier bi ngeen yóbbu ko assemblée, ngeen woo international, ngeen ne ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñun ñu ngi woote dossier bi, dam la ngeen def ko. Yéen seen tapet gu mat ak ragal ngóor jigéen ak góor jigéen yu bëri yi nekkoon seen biir moo tax ñu ma leen appliquer dossier bi. Ngeen di taxaw di amerder Sénégalais comme ça di fii ku fi génn di laa ne daan.